Sëñ bi.
Ah waaw, dimbali leen ma ci, dimbali leen
Kon ñëpp àgg suuf te dégloo, bismillah. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëriñ bi mi ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kilifa gi nga xam ne moom la jiite délégation.
Mu ne kilifa gi nga xam ne moo jiite délégation di sëriñ Sidiki Kaba mii.
Yëg nañ yitte ji bu baax a baax.
Mu ne yitte ji yëg nañ ko bu baax a baax.
Dégg nañ kàddoom yi.
Mu ne kàddu yi dégg nañ ko.
Soññ nañu ci lépp lu nekkoon.
Mu ne soññ nañu ci lépp lu ñu nekkoon.
Nekkoon démb bëgg démb rek,
Lañ nekkoon démb ak bërki démb rek, foofu rek lañ nekk.
foofu rek di yeesal cant yi ak ngërëm yi.
Di yeesal cant yi ak ngërëm li.
Di gën a rafetlu doxin wi
Mu ne di gën a rafetlu doxin wi
ak taxawaay bi.
ak taxawaay bi.
Dal na suñu xel bu baax a baax.
Mu ne dal na suñu xel bu baax a baax a baax.
Gën na dolli suñu yaakaar.
Gën naa dolli it suñu yaakaar.
Gën nañu soññ ci lépp lu nekkoon ci lu baax.
Mu ne gën na ñoo soññ ci lépp lu ñu nekkoon ci lu baax.
Seen si gën a nekk ànd ko yéen.
Mu ne fas yéene ci gën a nekk rek ànd ko ak yéen.
Président Macky
Président Macky it
fàttewuñ ko, duñ ko fàtte.
fàttewuñu ko te duñ ko fàtte.
Dañ ko doole dénkaane rek, dañ ko doole dénkaane fan ko dénkaane.
Mu ne dañ koy dollee dénkaane rek fañ ko dénkaane woon.
Di am mbégte lool nag
Di am mbégte lool nag
si Kaba mi.
ci Sidiki Kaba mii.
Taxawaayam ci ñun
Taxawaayam ci ñun
yéem nañ ko lool,
yéem nañ ko lool.
waaye lépp mu ngi ci biir doxin wu rafet.
Mu ne waaye lépp mi ngi ci biir doxinam wu rafet.
Yitte jim ci am ci ñun
Mu ne yitte ji mu am ci ñun rëy na lool,
rëy na lool, waaye Sëriñ Tuubaa rek a tax.
waaye Sëriñ Tuubaa rek a tax.
Kon nag mooy boo xelam xelam dal.
Mu ne moom, mu ne kon moom it boye boo xelam dal bu baax a baax.
Ndax li muy sonn ci ñun
Mu ne li ñuy sonn ci ñun sëriñ bi rek moo ko tax.
sëriñ bi rek ko tax. Sant bokk yi yëpp nag,
Mu ne sant mbokk yépp nag.
nii ñu ko ànd rek
Mu ne nii ngeen ko àndee rek
lañ ko rafetloo.
noonee lañ ko rafetloo.
Ci am mbégte bu baax.
Mu ne ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax.
Sëñ Cheikh Abdou,
Sëriñ Cheikh Abdou,
fa tabarakallah, jërëjëf.
mu ne fa tabaarakallaahu jërëjëf.
Taxawaay bi rafet na,
Mu ne taxawaay bi rafet na.
waaye lépp dafa mel ni rek
Mu ne waaye lépp nag lii rek moo ko taxoon a jóg.
dafa mel ni nun nga ko defal.
Mu ne dafa mel ne ñun nga ko defal.
Gis nañ ko bu baax.
Gis nañ ko bu baax a baax.
Mooy bokk yi ci des yëpp itam.
Mu ne mbokk yi ci des yëpp itam.
Noonu rek la demee.
Noonu rekk la demee.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Suñu xol sedd na.
Suñu xol sedd na bu baax a baax a baax.
Waaw, Amadou Mame moom dama yaakaar ne boo ñu toppee sama maam la.
Mu ne Ahmadou Mame Diop mii kat, buñ ko toppee sama maam la. Ndax Modou Maam.
Maam, ndax maam Modou Maam.
Ndax maam Modou Maam mooy suñu maam. Mooy waajuru Thierno Mamadou Bachir.
Mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Bachir.
Mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Bachir.
Moo tax ñu naan Faati Modou Maam.
Moo tax ñu naan Faati Modou Maam.
Mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Bachir.
Mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Bachir.
Kon boobu tur moom boo ko déggee rek.
Mu ne woowu tur bu ma ko déggee,
daal di am mbégte.
Damay am mbégte.
Moom xëy na xamul na mu demee.
Mu ne moom xëy na xamul na mu demee.
Waaye ñun noonu lañ ko jàppee.
Waaye ñun noonu lañ ko jàppee.
Kon nag ñoo ngi sant ñëpp.
Mu ne kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Loolu rek moo fi nekk.
Loolu rek moo fi nekk. Suñu xol sedd na bu baax. Fa tabarakallahu. Jërëjëf. Bismillah.
Délégation APR nañ tàllal, sëriñ baa ngi leen di ñaanal. Ñu ngi ñaan nag délégation bi, bu sëriñ bi ñaanee ba noppi, nañ ànd génn ndànk, lu may beneen délégation bu kenn jéemaat. Ku bokk ci délégation bi na génn ndànk, lu may beneen délégation moo agsi.
Naa delluwaat ak famille bi.
Waaw, mu ne Sidi Kaba nee na dina dellu.
Asalaamaaleykum sëñ, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di ñëw fii tey ci tuuru président Macky Sall. Délégation bi, président Amadou Mame Diop moo jiite woon Assemblée nationale. Moussa Baldé moo doon ministre de l'Agriculture et de l'Enseignement supérieur. Et ministre Mor Ngom nekk nii ci sa wet, ministre Néné Fatimata Tall ak ñu bare, ku lim juum, ñu nekk sa wet bi, ñoom ñëpp ci délégation bi la bokk. Sa doom, sa talibé, président Macky Sall moo ñu yebal fii tey, di sàkku ñaan, di la sant, di la gërëm, di la wax ne fàttewul te du fàtte te du musa fàtte. Yàgg nga ko ñaanal bi mu wuti ci nguur gi, gunge ko ko, ñaanal nga ko. Bi mu ko amee tamit, yaa ngi woon ci wetam, di ko ñaanal, di ko gunge. Tey ji tamit fu mu nekk, te loolu nga mës a def. Nee nañ suñu ñëwee tamit, am na li nga xam ne jogante bu metti la. Xam naa ne wax na la ko, mu ngi sàkk ñaan, te defe naa ne dutul yàgg ñi ñu li ñu war a choisir comme secrétaire général des Nations Unies. Moom mii, njobootam, ñun ñëpp ñu ngi sàkku ñaan pour que Yàlla dimbale ko mu mën a am poste boobule comme ni mu ko bëggee. Comme que xat na, ñu ngi ñaan tamit dëkk bi. Li ñu bëgg mooy jàmm. Di la sant liggéey bu rafet bi ngay def. At bi nag su muy ñëwee, na la wax que leader social nga tamit, ndax lu fi xew rek sa loxo ngi ci. Maa ngi doon rappeler bi xew-xew bi metti bi amoon na fii ci Sénégal, yaa fi njëkk joxe lu toll 200 millions. Alors ci Covid bi, li muy sauvé lu bare la, dimbalee gouvernement bi, dimbalee askan bi, lu bare def nga ko, yàgg nga ko def. Di la ñaan tamit ci nawet bi mu nekk nawet bu baax, Mais nawet bi nga xam ne du andi masibo ci réew mi. Te di la wax ni ba tey njaboot a ngi nii, ñu ngi nii dina dénk suñu bopp, di la ñaanal yow tamit nga yàgg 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 fii ba ñu gën a ñeme. Wasalaam.